Lu ñuy def à la mairie depuis bañ fi nekkee léegi, je crois que daañu choisir un autre jour pour ça. Tey dañu fi daje parce que loi bi moo prévoir. Bu fekkee am na maire boo xam ni fal lañ ko bees, mu daje ak maire bi fi nekkoon pour mu jox ko kayit yi nga xam ni moom la doon liggéey wala moom la maire bi yore. Te ki nga xam ni ñëw na bees war nañ ko teg ci loxo. Nag sous-préfet ñëw na fi, moom moo ko jiite woon. Mbir yi gaaw na lool lool lool. Sant Yàlla, teg nañ ko ci yoon. Parce que leeral nañu lépp maire bu bees bi. Moom it mu rafetlu ko. Ñu kontaan ci. Mbir mi daal tegu na ci yoon, ni ñu ko war a defee, defee nañ ko ko. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, di gërëm le nouveau maire ak di ko ñaanal. Waaw, comme moom dëkk bee ko fi teg. Te soxla dëkk bi la war a jaamu. Ñu koy ñaanal Yàlla may ko ci ndam. Parce que ndamam mooy ndamu dëkk bi, mooy ndamu population bi.
Amiin, amiin. Waaw, merci beaucoup. Deux mots, monsieur le maire. Ñu ngi lay nuyu, monsieur le maire.
Ñu ngi lay fay, Aliou.
Yaa ngi Pal TV, gis nañ ngeen amaloon tey passation de service au niveau de la municipalité. Lan nga mën a wax tey la population de Mpal?
Waaw, xanaa di d'abord di gërëm, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant population Mpal yi nga xamante ni ñoo ñu teg ci bopp maire bi. Di ñaan Yàlla li ñu yaakaar ci ñun, Yàlla defal ñu ko ci ñu fekkee. Yaakaar bi rëy na, mais Yàlla am na lépp, Yàlla ñàkkul dara. Te yaakaar nañu engagement bi ñu am ak pas-pas bi ñu am ak équipe municipale bi, ak ñi ñu fekk fii ci maire bi ñu liggéey, yaakaar nañu bu ñu àndee booloo ak conjuguer suñu force, li ñu bëgg daan ko am mooy ndamal Mpal, liggéey bu nga xamante ni askan wi daañu mën teg seen bët. Waaye nag foog ma gërëm suñu nijaay, maître Insa Diop, nga xam mooy maire sortant. Nga xam ne moom la ko waroon ci kàttanu Yàlla def na ko. Ndax li may wax rek mooy nit bu la tegee fenn, la nga mën da nga mën a def ak la Yàlla dogal ni mooy jaar si yow. Kon dañu koy ñaanal Yàlla mu yokk fanam, Yàlla may ko gudd fan, Yàlla yokk terangam, Yàlla may ko surtout surtout mu noppalu, mën profité ci li nga xamante ni expérience bi nga xamante ni am na ko Mpal, ci mairie Mpal, li nga xam bu ñu ko soxlaa ci kàttanu Yàlla mu mën ñu ci jox ay conseils pour lépp pour defar Mpal, ndax bëgg Mpal. Kon ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaan Yàlla.
Waaw, merci beaucoup, monsieur le maire.